Jërëjëf mbokki réew, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey ki ñu toogal Soxna Aida mu Serigne Saliou la, muy la grande voyante. Mais dafa am yu xew ci dëkk bi, mu war cee wax, andi ci ay leeral. Mu nekk ay mbir yu yéeme, tombente ak nag ak la nga xamante ni moom mooy journée de la femme. Danañ ci dugg andi ci ay mbir yu doy waar, ndax jamono ji gis nañ coow nu mu bëree ci diggante jigéen ñi. Wally Seck ak Soxna Aida, ñoom ñaar seen diggante danañ ci dugg andi ci ay leeral. Wally def ko accolade, mais dafa mel ni mbir mi tamit am na ñoo xamante ni ña ngi koy interpréter neneen. Loolu danañ ci dugg andi ci ay leeral. Diggante Adji Sarr ak Sonko danañ ci wax. Dàggasante bi xew ci internet bi danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mbirum yaa Awa Rasoul ak appel bi, gis ngeen jéggalu yi mu jéggalu, danañ ci dugg andi ci ay leeral ak xiin ya fa amoon. Mais laata loolu dañu bàyyi soxna si mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Soxna Aida, ñoo ngi lay.
Fen nga say fen ne Wally da koo takk-takk suuf. Fen nga say fen. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, seen xarit, seen soppe Soxna Aida moom Serigne Saliou. Namoon ngeen ma ci sama site bi Impro, mais maa leen raw, yegg si naa di nuyu sama buntu ci Serigne Touba Seexul Xaddim, di Serigne Mountakha Bassir, di ko ñaanal yal na Yàlla guddal fanam, waaye di ñaanal sama buntu ci Serigne Saliou, di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, ak njabootu Serigne Saliou gépp, di leen ñaanal yal na seen fan yu mel ne doj, di ñaanal Cambérène, di ñaanal Tidiane, di ñaanal Xaadiri képp. Soxna Aida ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Soxna Aida, waxtaan wi bala ñoo dugg ci seet, damay njëkkee ak yow ci kii di Wally Seck. Ñu gis benn vidéo noonu, Wally mel ni ku la foon accolade la. Am ñenn ñoo xamante ni yaakaar naa am na nuñ ko gisee de.
Lu ko waay gisee ku dul mbégte, Soxna Aida mi moom fóon wi, moom accolade bi, moom bisu bi, moom déey bi, mu jàppe ko mbégte ak bànneex. Sama doom mooma bisu. Waaw, bu jaaduwaatoon léegi ma defaat bisu fii, defaat bisu fii, defaat bisu fii. Sama doom la. Bisu bi, xam nga luy problème mu bisu beem, li waral coow li bari, ku ne bëggoon nga mu bisu la te bisu wu la, te man la bisu. Góor ñi sax bu leen woon kaa ma bisu la ñu nangu, waaye moom moo bisoon tewul ak kenn, man la choisir.
Wally moo def loolu.
Sama yëf la, man la bëgg, man la bisu, man la déey. Daf maa déey bisu ma pour muy leer. Xëy na bisu bi rek la ñu gis, parce que dañu tiit, mais daf ma bisu, daf ma déey bisu ma.
Dafa am lu mu la wax.
Ci yéen ñi xamul muy fóon. Leen wax bari na, lépp nekk mbégte.
La ilaha illallah.
Dañ ko côté.
Dañ ko côté. Kon code lu garaaw la.
Dama ci def code.
Sëyu maabo tamit ak kam doon sëyal muy ko góor ka, yaakaar naa ñenn ñi nee nañ tas na, danañ ci dugg. Mais Soxna Aida, ñu duggaat ci li nga xamante ni moom mooy pettaaw yi. Pettaaw yi nekk mbir yu yéeme, nekk mbir yu doy waar. Ba nga nekkee xale nga njëkke woon ci li nga xamante ni moom mooy xotti gerte, ba Yàlla dénk la pettaaw yi nga ciy seet, di ci def ay mbir yu doy waar. Ñu ñëwaat ci seet.
Waaw, man bi ma amee 8 ans laa commencé di seet xoltu gerte yi. Nee naa la ci ànd juboo benn baraak, équipe yu mag yi, ci laa tàmbalee woon nawetaan. Waaye bi Sénégal waree jël coupe bi it nag, Soxna Aida dégg nañ ko mu joxe sarax yi, joxe bii. Ah, yaakaar naa ni day Coupe d'Afrique, Soxna Aida ñi ko indi ci réew mi, joueurs yi ci lañ bokk de. Waaye saraxu Soxna Aida yii, soow mi, meew mi, juróom-ñaari guro yu weex, juróom-ñaari guro yu xonq yi, te match ba tàmbali ma ne bu kenn rey, yaakaar naa ñi indi coupe bi, Soxna Aida war na cee am cër. Loolu nag sénégalais yi laa koy bàyyeel. Après ci commentaire yi ñoom dinañ ci wax, ñoom ñi ko seetaan gis ko doon ma suivre ci kaan bi yépp ni ma daan sortee, ñoom ñooy commentaire. Man nee naa la su ma defee njàmbaarte ba pare, damay bàyyi sénégalais yi traité ko. Du ma ci débat ndax bëgguma ku ma boo néew ma kenn woo ma, néew ma kenn jox ma sarax. Samay propre moyen laa koy defee ndax sama réew laay defal.
Sa réew ngay défendre. Mais xeeti sarax yi, yan sarax moo gën ci nit ki? Boo ko doon digal Sénégalais ne leen dee leen def sarax yi moo gën, ak maytandiku leen sarax yi baaxul.
Sama pettaaw yi su ma ko seetee. Seetee ci sama ndox mi. Tàllal say baaraam, yow lu ne ci yow ma wax la ko ci kattanu Yàlla ak doole suñu borom. Loolu suñu borom ma ko jagleel. Réew mii nag, maay royal.
Real Madrid.
Loolu la Yàlla dogal.
Ñun waa Paris lañ nag, soxna si, waxal Paris.
Dama ne.
Man Paris sama équipe.
Ma ne, maay royal.
Real Madrid.
Waaw.
Kon da ngay jël liga.
Real Madrid de mooy ki nga xam ne moo mën ñëpp.
Ah ok, d'accord naa.
Ci kàttanu Yàlla, ginnaaw Yàlla yonent bi. Yàlla man la branché lii ci réew mi.
Kon yaay chef daal.
Ah, ñoom xam nañ ko. Nekk naa fi Messi, nekk fi la reine de vaillante. Sénégal nangul nan ma ko.
La ilaha illallah.
Petaaw yi.
Waaw.
Lu ma la ci wax tey, bu jant bi sawee, incha Allah, ci kattanu Yàlla ak mbaaxu doole suñu borom, boo xëyee teg ci sa bët.
Allahu akbar. Kon sarax mën na fànq, waaye sarax mën na xëcc.
Dama ne, kii.
Waaw.
Xam naa lan la, te bu nu demee.
Xawma vidéo bi kañ lay dugg. Waaye Sénégal gépp dinañ bàyyi xel ci mbir. Mbir moo xam ne Sénégalais yi, ku fa amut sa mbokk, di nga fa am sa xarit wala di nga fa am koo xam ne di nga ko dégg ci loo xam ne dina nekk loo xam ne du la neex. Ndax kenn du ko yéene kenn, waaye yal na ci Yàlla def ndox mu sedd.
Loolu réew mi lay xewee wala meneen réew?
Fii rek lay xewee, ci réew mi. Ci réew mi, ci lu jege ay marché rek. Wax naa ko fii fan yii paase, waaye daanaka jot na, yegg si nañ ci.
Mbir mu war a xew ci marché.
Wax naa ko tey ci suba ci internet yi, génne naa ci ay sarax yu gaaw pour wax ko sénégalais yi pour ñu def ko, mu ngi ci TikTok bi. Na ko ñëpp def balaa la 4 ma la 8 mars. Na ko sénégalais yëpp def sarax, kuy yaay kuy góor. Jàllale naa ko ci TikTok bi ndax dafa urgent, mënul xaar. Petaaw yi, luñ ma wax ci réew mi sañ naa cee dut baaraam. Ci laay xool combat yi war a am ci at mi. Te yaakaar naa sénégalais yi xam nañ nag su ma waxee ci combat yi nan lay demee. Kuy daanu daal laa dul wax ci combat jàmbur ndax du ma ci dugg, loolu vie privée la. Waaye bu dee Sénégal dafa war a fubal, su ma la waxee fubal bi nii lay demee ci ñaata bii, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina leer. Su ma la nee Sénégal it lii dina fay wala lii dina tàkk wala lii dina demee nii, yaakaar naa sénégalais yi dinañ ci teg bët. Su ma la nee président yi ñii nii lay demee, gouvernement bi dinañ ko changé bu nu xëyee wala nu def ci ay fan yu néew, loolu ma la wax moom dinañ ko gis ci kàttanu Yàlla. Man loolu laa déclaré sénégalais yi. Woowuma kenn nag. Du ma ne kenn kaa jox ma sarax bi ma def lii. Sarax bi jox ma ko ma def nii, du ma ko woo benn sénégalais. Ci réew mi laa bokk, li sama doole toll, sama jëf mën koo génne, dinaa ko def ci li ma sama pettaaw yi wax ci lu urgence ak heure bu mu mënti doon. Kii daal moo may wan, waaye su ma wanee dinaa wax, te su ma waxee dinaa am, incha Allahu rabbi.
Youssou Ndour ne woon na làmb ji fi xewoon daaw, verdict ba la ñuy xaar ba tey, mais diggante Adji Sarr ak Sonko mbir mi leeragul ba tey, waaye la xew la mars bi passé la xewoon te mars ñëwaat na. Jàpp naa ne mbir mi tamit mbir mu doy waar ndax sorte bi Adji Sarr defaat, jàppoo ni lii mën naa taalum réew.
Cas boobu nag góob ma ne dina amaat guerre wala dina amaat bomb wala suñu doom yi dinañ ci wàññeeku. Buzz bi ñu ci doon am, ñoom am nañ ko ba pare, dootuñu ci amaat buzz, ndax coowal awra moom dootul am fii ci Sénégal. Coowal awra.
Waaw.
Awra yaa ngay xeexoo. Dootul am fii moom, cib néeg la yem waaye du egg ci biti moom. Coowal awra moom dootul am, ndax ba mu amee maa génn wàcc ci géej gi te kenn fekkuma fa. Ba lépp def jàmm ci kàttanu Yàlla, kilifa yu baax yi wax ci ba mu jàmm, waaye coowal awra ci mim réew jeex na fi nag moom, soo bëggee dégg dëgg.
Na nga gisee fan yi sëy divorce yi ni mu bëree, célébrité yi surtout waykat yi, sëy tas bi dafa gaaw trop. Gis nañ kii di waa Maabo seen groupe bi ñi ngi naan sax sëy ba tas na. Nit ku siiw toujours bu nekkee ci ak buumu sëy pour mu ne ca day jafe lool.
Sëy boo xam ne buñ koy takk ñëpp yëg ko, buy tas ñëpp dañ koy yëg. Sëy yi lañ war a làq te nëbb ko te def ko yëfi sutura. Loo may jigéen ba muy tëb, may nañ ko jigéen mu ne muut. Te benn néeg bi la rek, ci lal ngay fanaan, ci néeg ngay fanaan, balaan ngay sàngoo, darab ngay lal. Sëy yëpp benn la, amul numéro. Kon nanu bàyyi sëy yi nuy fësal te denc sëy yi. Xam nga fi mu ne nag catu lan moo am? Catu internet. Cat kuy saraxe nag boo nga saraxe connexion laa ragal, ndax lépp internet yee koy wane, waaye bu tasaatee fa la jëm. Kon nanu arrêté sëyu internet yi te làq ko te nëbb ko. Luñ la mënti may ci warugar du tee baas ngay teg ak seize, say mbokk lay wuy seeg say xarit ak say soppe. Kon nanu bàyyi fësal bi, jarut fësal. Waaw.
Waaye li jar a fësal mooy sa butéel bi nga xamante ni day dox ci yokkute, day dox ci néew kàttan, day dëgëral awra góor. Waaye butéel bi tamit bokk na ci li nga xamante ni mooy mbirum jigéen ak faj ak dëgëral ay cër daf koy def. Secret bi ne ci butéel bi.
Butéel bi moom moo jar a fësal, ndax mooy mottali sëy bi. Së bi mooy fekk bagage yuy nelaw, moo lay yee ba nga mënal sa jabar lu bari. Kii mooy jàpp sa jabar, defal la ca la nga bëgg ba àdduna bi xam ko. Kii mooy fekk hémorroïde buy nelaw ci biir, mu yee ko ba sa hémorroïde ba deñ, ba raxas ko ba mu set. Jawet bi nga xam ne day néewloo kàttan, moo koy dindi ba mu set wicc. Faiblesse sexuelle moo ca mën, tànk yu metti moo ca mën, ndigg luy metti moo ca man, waajuy lax-laxi saw yaram gajaf moo ca mën, kuy tëdd bu timis jotee nga nelaw fàtte sa jabar ca néeg ba nelaw fajar ngay yeewwaat, kii moo ci mën, dalay yee.
Moo koy def.
Kii mooy def lépp.
Yokk bi.
Bii.
Waaw.
Boo yoree lu ne cawet.
Waaw.
Cawet laa ko mën a tuddee ak toq. Kii moo koy yóbbu ba foo ko tàllal sa jabar bu waree nelaw du nelaw. Kii mbir maa ngi coow laa ngi nag.
Munoo takk jabar def cay million, guddi jot nga def ko meuble ak pot de fleur, mu lay randal ak di la puus. Kii mooy randal, mooy yeete kii. Kii mooy yokk lu ne gajaf, lu nooy nepp, luy lappax lappaxe, lu ne toq, loo xam ne day def dara. Kii nag moom da koy jubbanti. Kii mooy coccooral, joxoñ baa ngi.
Joxoñ bay nekk nii. Waaw. Am na ñu bëri ñoo xamante ni léegi dañoo xewal, bu leen Yàlla xañee kàttan dañuy mujj naan seen jabar sëy kóllëre la, sëy jaamu Yàlla la. Dëgg la, sëy kóllëre la, sëy jaamu Yàlla la, waaye sëy tamit plaisir ci la.
Sëy yu bare ngi tas, ndaw sa du wax lu ko tas, Yàllaa ko jeexal ak coow wala mu mujj ay kurfañ. Sëy yu bari ngay dégg kurfañ ya di ko tasaka dàqeek damaa dóor ak damaa rëq la ca biir waxuñu ko. Daa amul butéel bi ak moment bi. Yëf yaa nelaw, surtout maag sedd bi, tas gaa ngi mel ni ay. Ñi jot a gut a xam Soxna Aida, ñi ngi tas rek. Ñi jot a xam Soxna Aida nag kenn tasut, ñu nga gën a toogaat. Te daaw dañ doon ñaan baat, waaye ren kenn tasut. Ñama jotoon daawaataati jéeg, ñoom ña nga toog ci sëy ba ba léegi. Ku la ne tasal, ñun la tasuma, damay sëy ba dee. Sëy yaa ngay neex, doom yaa ngay judd ba ngay taqar naase. Waaye ñi nga xam ne jotaguñ ci pommade yi, jotaguñ ci butéel bi, rang bi nag bari na, mais damay defar te lu ma defar mu jeex. Ci kër gi laa koy jaay, Parcelle unité 3, jaayee ma ko fenn, wala sama livreur indil la ko ba fi nga ko soxla. Foo mënti nekk ci diaspora bi, kii daf fay dem. Naar yi xam nan ko, tubaab yi xam nan ko, anglais yi xam nan ko, espagnol yi xam nan ko. Am naa ci tamit bu jigéen, jigéen ju dul yëg bànneex, nemm rek, nemm. Am naa ci gàllaajam, am na bu jigéen, am na bu góor. Pommade bi tamit am na bu jigéen, am na bu góor.
Am na jigéen ñoo xam da ngay jaxasoo ak ñoom, waaye la Yàlla xam doy na, doo sentir lu neex daal. Day mel ne yëfi daal. Comme mbooyee.
Ma ne yenn saa yi nga gis domodaa ñu bari na bëggatuma ko, dootuma ko lekk. Domodaa bu bon ba nu lekkoon a tax. Waaye yenn saa yi nga dégg na jox soxlaatuma jabar ka nga taseeloon la. Waaye kii dindi naa fi loolu. Ñi ma doon toppandoo it fu ne bananu. Ah, nu ñuy def? Koo jaay pommade ay awraam di xasan, mu wokkatu ñëw delloo la ko. Wokkuloo nañu jàmbur yi ba seen tubay jiin yëpp am nañu ay ruq. Léegi koo rombaat na nga koy gis muy boros, soo ko ne foo ko jëndee, mu ne ki ko doon publicité. Ki mën na def li nga mën nga yem ci. Léegi koo gis ut na layu, koo gis ut nay pettaaw. Ay fen bu la mayee tey du la may suba. Bu Soxna Aida génne ndax nga génn li ma yor nag ci ay bagages yu ma génne wut man, mu ëpp li ma génne. Kon sénégalais yi dofatunu ndax yeenaa ñëpp.
Yaa Awa, ay xaritam ak ay soppeem, ay mbokkam ak ñenn ci ñoo xamante ne ay mbokki taalibeem lañ, donte bokkuñ tarixa, ñoo ko seet si woon ci bisu appel ba. Mais bañ fa woyee tëgg fa tamit, yaakaar naa tëgg moom ànd na ay coow ba génn na sax ba jégalu. Lan nga ciy sànni loo xamante ni en tant que taalibe Sëñ Saliou, en tant que yaay, en tant que kilifa ci ki nga xamante ni moom mooy moo xam ñëpp rek ña fa teewoon, lan nga leen mën a wax tey baaxaleen ko muy conseil?
Waaw, xam nga laayee ni moom ñooy murid yi, ñooy tijaani, ñooy lépp. Man de fi laa dëkk Cambérène, fi laa yeewoo. Waaye nag wax dëgg Yàlla, su ma xewlee damay gis laayeen yëpp. Dañuy xew xew mu neex, xew mu diiñ. Waaye maanaam la ca garaaw tamit ca mooy dafa juum. Yaawa dafa juum. Nit nag bu juumee te nga war koo jubbanti, da nga naan ko da ngaa juum, bu ko defati. Ndax ki togg ay berndeem, luy ay séesam, luy ay baasam, jënd ay sañseem, woo ay xaritam, wooyi mbokkam, naru ca woon lu bon. Yëf yaa ca ëpp. Te boo ko gisee nam doon jaayoo ak na mu laxasaayoo, liggéeyal sëñ bi rek ko taxoon a jóg. Waaye liggéey ba daa mujj, maanaam mu ngi mel ni caaya nga ñaw ko ba pare, ñaw ba ëpp, wala nga ñaw rob bu France ba ëpp, la mu defa ëpp, maanaam xeetu feccin ba. Ndax gis naa fa ay xaw fecc moomu ñuy daaj silence, xëcc ko juutu def nii, yooyu xajut ca, loolu bokku ci. Silence bi ci la, waaye fecc beneen bi.
Mais luñ def ko?
Non, dañoo fecci ba mu ne kuy def silence naan nii mooy fecc moomu di ko xëcc, kooku bokku ci, kooku laay ne woote wunu ko.
Maa ngi dàqoo xiin.
Caw laay du ko woote, jaari laay du ko def, faat dëw du ko def.
Loolu man
loolu mënoon naa ñàkk, bokku ci laaye ni nañ waxante dëgg. Sañse ba waroon nanoo teg kol ya, sañse bi dañ koy bëgg, ndax nag danoo woote set, woote blanc, woote sañse, mais dafa am loo xam ne dafa ëpp ca mbir ma, lanu ca boole ëpp. Fecc ma dem na ba da ngay gis gong, yooyu yëpp da cay bokkut ak xeetum fecc ma. Loolu bu dee dañoo tëggoon tëggum ba xoolal tëggum Baay Faal.
Lu ci saag bi nga wax.
Non, lu ci saag bi ma fecc moom gis naa ko fa nag, gis naa loxo yi jëm ci bopp ma ne goon. Man seetaan naa affaire bi tey laa ko seetaan.
Ku fecc loolu?
Ëpp na. Non, ña ko fecc bari nañ. Parce que nag mbir ma Koo doon wër ma nga fa te nag, waaye nag xam nga deret du réer. Fecckat ya dañ faa bari woon, pàqat ñi kat ya dañ faa bari woon, te pàqat ñi kat fu mu mënti nekk alkaati du bàyyi dóor.
Gis nañ tamit am koo xamante ni nit la ku nekk bitim réew, borom ñaari tur yi sax lañ koy tuddee, mel na kuy attaqué ña teewoon ca xew ma. Waaye est-ce que nekkul ne moom mi attaqué kan ña nekkoon ca xew ma, moom ña nekkoon ca xew ma ñoo ko tane, ñoo ko gën, ndax lu mu bon bon ñee ña ngay màggal, ñee ña ngay def ay berndeeka cant, waaye nekk bitim réew tamit di saaga nit ñi, mbir mu doy waar la.
Non, xam nga nag boo nekkee bitim réew di saaga, loolu man mënuma ci sànni dara. Loolu ngeen di wax, Yàlla seede na ni man seetaanuma ko. Waaw, man seetaanuma ko nag, wax dëgg Yàlla bàyyiwuma xel ci yooyu. Mais li ma mën a wax daal mooy ñun li xew fii ci suñu dëkk bii, xew ci suñu quartier, xew ci laaye ni, ah, ëpp na de. Juum na nag.
Lu ci saag.
Lu nekk ci saag bi, fecc mi am fu mu jëm ba ne goon boobu moom gis naa ko moom, te ñaari baaraam bokkut ci sikar si, bokkut ci laay laay ji, liñ ca boole bokkut ci yëf yi, ëpp na. Waaye dafa juum nag. Ñi ngi ñaan ci weeru jigéen ñi, ci jeunesse bi, parce que doom la.
Nañ ko jégal, jégalul.
Doom la, man sax dama koy jéggalul, ndax nag bu nu defee lu jaaduwul ci dëkk bi, man lu ma sañut a def ci dëkk bi, su ma gisee ku ko def dama lay jéggalul. Xiin ya garaawul, ndax damay murit, damaa bëgg xiin, waaye fanu ko defee ci milieu boobu bokku ca woon. Bu ko woote woon beneen jour, man leer na ma ne laay ne dinañ ko participer, ndax nag sëñ bi nag daa am ay doom nag tuddee ko waa kër Seexul Xaddim, te ku ne Baay Faal ni waa kër Seexul Xaddim, te lépp a ngi woon ci biir, ndax bernde ak lu fa am rek def nañu lépp, ndax tarxiya bu nekk nga fa woon. Waaye nanu ko defee, pecc ma, daaj ba, goon ba, la ci saag bi, yooyu mënoon naa ñàkk. Muriku ya, paccal ya, yépp mënoon naa ñàkk, xeetu robb ya, parce que gaa yu bëgg àddunaa fa newoon nag.
Nga ne?
Gaa yu bëgg àddunaa fa nekkoon nag, ndax moom bu juumee am na ñu toogoon ca biir jataay ba waroon kon féete ko mag, te xëy na ñoom ñu ngay yëg lii yëg, te xam nañ ne bu doon ñooma duñ ko def, mënoon nañ koo woo ci ruq, ndax moom xale la, te xale bu mbaboor mi baree mu def njàmbaar tem ba baas boobu baas woote boobu woote, mbégte mi da koy jàpp mu financé alalam, ndax lépp rek bëgg bëgg jataay bi neex la, mais dafa juum.
Sa doom ba pàkkar ñëwul, sa doom ma nga fa woon, Omaro.
Omar bàyyiwuma xel foofu nag. Man damaa yërndu rek, man daal ci daaj bi laa gis ñu rang.
Am na sëriñ bi fa nekkoon.
Waaw, sëriñ ba moom xam nga yenn saay nag, yenn saay nga dund bànneex boo xamante ni doo mën a corriger xale yi, ndax boobu man waaw, sëriñ bi gis naa ko. Kooku sëñ Cissé la, sama xarit bi. Sëñ Cissé sama xarit bi moom gisoon naa ko mu toog, waaye xam naa boobu li mu doon wax ci sëñ Babacar a ko jàpp ba gisul. Mais Non, fekk na xiin te waaye gis naa benn genre paccal bu toog noonu te muuru amul, boobu mënoon na ko demal muuru, waaye moom sax keroog daa teg mbaxana mi.
bi muy ñëw fekk na xiini arrêté.
Xam naa nag.
Nga bàyyi sëñ Cissé.
Bi mu sama xarit la.
Sa xarit la.
Sama xarit la nag, oustaz la de. Xam naa moom dina dal ci seen kaw. Xam naa bi mu génnee nee na leen lii bokku ci man, xam naa loolu ci moom, tere na leen.
Gëm Yàlla.
Ku baax, ku bëgg nitam, da dul gàntu nitam. Xam naa moo waral mu teew, mais xam naa la mu teew yëpp ndax yàggu fa, ndax benn moment gisatuma ko, te xam naa ne moom nee na leen maa ngi leen topp de, ndax nag moom da koy wax, nee na lépp lépp loo xam dafa bokk ci lu waay rek man dama cay nekk, moom noonu lay doxee.
Diggante Marème Faye Sall ak ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall, olof ne jabar na la jik, bu la jabar jigee loo yotu jot ko. Macky moo ñu jox coupe te coupe mësuñ koo am. Am ñu ne liggéey ndey la, waaye am ñu ne jabar ju baax.
Dama la bëgg a wax tuuti nag ci président Macky Sall. Mooy sénégalais yi, kenn mënul wër seen bànneex, waaye Macky wëri na seen bànneex ba jox leen ko.
Sénégalais yi naqaree bànneex.
Maa la wax lii nag.
Sénégalais yi.
Te nag li nga ci xamul, na ma defoon ba ne leen day gagné réew mi d'office. Ñu joxe candidature, joxe carte yi. Jouer affaire bi. Mu génn d'office. Deuxième mandat bi dal, troisième mandat bi noonu la koy dagge. Lu leer laa leen wax, ku yeboo nag bëgg ca ba muy teel. Xam nga lan mooy problème bi? Nan leen waxante dëgg. Fii Sénégal la. Te ba def daree jot ba léegi maa ngi def nag. Def gi. Ci zaahir bi, ci baatin gi, kenn mënu ma ci. Te samay propre moyen laa koy defee. Woowu ma président Macky de, néew ma ko it woo ma. Coupe d'Afrique bi, li ma ci def Sénégalais yëpp seetaan ko. Xam nga su ma neexoon tëgg dënn, ñii tëgg dënn naan na ma président woo, daf maa war a woo, defuñu dara, man maa fi indi coupe bi man. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ñi indi coupe bi soxna Aïda la.
Nga ne troisième mandat day am.
Troisième mandat day am.
Yaa ngi bàyyi xel W A majuscule R. Maanaam VAR.
0,1 point. Déggoo ma de. Fi affaire bi ne.
Troisième mandat ngeen dem.
Fi affaire bi ne.
Fi affaire bi ne.
Waaw.
Soxna Aida xam na ko. Lu leer laa lay wax, dama ne.
Waaw.
Fii li indi troisième mandat ak li koy poqati jox ko président Macky Sall, soxna Aida xam na ko, te kenn du ne muut, ñëpp muut la ñuy def. Lu leer laa la wax.
Soxna si, da nga yor ay jinne xanaa? Parce que des fois tamit man lu bëri ci seet loo ma mas a wax rek teg naa ci sama bët bi.
Dem leen vaar ngeen seetaan ba ma dalee wax ci réew mi ak tey. Lan lañ yóbbu vaar te duñ ko teg mu leer. Lii may wax nag pour nga dégg ko, yow mu yor noppi gar mi. Demal vaar. Sénégalais yi nañu bañ di waxee xol ak dënn. Gis nga président Macky Sall jigadiwul sénégalais yi. Neel benn point. Neel benn.
Benn.
Jabar ju baax.
Ñaar.
Jabar ju xam juróom-ñaari ndabi laax. Jabar ju xam ñetti ndabi laax. Jabar ju xam nàkk dugub ak nàkk ceeb.
Kon Marème dafa mystique kon.
Ma non, misigul, dafa sarax li réew mi laaj. Sunu réew mi di ko laaj. Femme boobu la ñu am. Dafa xam juróom-ñetti ndabi laax. Xam ñetti ndabi laax.
Maanaam Sénégal pire.
Boo xoolee loxo Marème Faye yooyu, xam ne day araw sunguf si. Laax ko ba mu neex. Xoos si suukar vanille, def ci la mu war a àndal, ràcc ko, woo xale neen kaay lekk sarax. Su paree jël ko suy ci digg kër gi, suy ci guddi gi. Réew mi am jàmm.
Sénégal pire.
Jéegu femme sénégalaise dañu am. Mu xam dëwsu, xam liban,
xam goowe.
Xam goowe, xam digg ja. Lu leer laa lay wax, man xooluma lu neex de, barke Serigne Saliou.
Ay sarxatan.
Barke Serigne Saliou. Bu fekkee ne man gouvernement am naa ci relation wala ma am ci ak dara wala ma ci wut dara, Serigne Touba xam na ne Yàlla bu ma tekki. Barke Seexul Xaddim. Tey laa mës a waxee ni nag ci président dafa liggéey, ma gis mu am fu mu ñu war a jëmee. Te sénégalais pour ñu yeewu, ki daan attee xeex bi di génne sarax yi dem ci géej gi te du woo président, du woo ministre, koo koy wax tey. Ministre yi xam nan ma, député yi xam nan ma, waaye du ma tudd turu jàmbur ndax liggéey bi dafa ànd ak sutura. Waaye maa ngi leen di wax ndax kenn mës na cee dégg soxna Aida ni ko waxal ma lii président wala jox ma saraxu nangam. Maa koy defar ak samay propre moyen parce que Serigne Touba dimbali na ma, Serigne Saliou dimbali na ma. Fu ma taseeg sama nawle teral ko, lu ma war a faj ci réew mi faj ko.
Baye Fallou Seydina Limamou Laye di sa xarit, di jàmbaar, di ko xamante ni gis nañ sa taxawaay ci appel bi tamit. Bi nga ko gisee moom it muy góorgóorlu ci yëfi maamam yi, lan nga yëg doomi sërif?
Dama ne Sénégal gépp nañu bàyyi xel Imam Basir. Nga li sëtu maam El Hadj Malick di def, sëtu Serigne Touba yi di ko def, sëtu Baye Laye ak Seydi bi mi ngi koy def. Doomu Baye Abdoulaye Thiaw ji, Imam Basir. Bu ma jaaree jàmmalaay sama yaram bi day daw. Liggéey bi rafet na. Liggéey bi set na. Liggéey na ko yéene, liggéey na ko xol. Te liggéey bi nag day futtiku ànd koog ndaw ñi. Ku waroon a toog di nangu àddiya, toog di liggéeyal baayam, toog xam li ko baayam defal, xam fi mu toll, xam ni ko réew mi soppee, xam fi mu toll ci tarxiya bi mu bokk. Waaye néegu maamam yii, néegu baayam yii, da ciy nekk di liggéey summeeku. Man damay taxaw ba si yàgg xool ko ba pare yor rythme laayeen ba pare làq Baay Faal ci wetam. Barke Sëriñ Tuuba, làqu Baay Faal daf ko làq ci jëmmam, làq ko ci comportement, pare làq ko ci xolam di ko def. Barke Sëriñ Tuuba, man du ma waxal kenn lu ma gëmut, te lu ma tegut sama bëtit du ma ci wax, lu ma gisutit du ma ci wax. Loo xam ne buñ ma yóbbee vaar, buñ ma yóbboo vaar ci lu ma waxoon waxuma, man ma pare ci internet.
Tey jii ndox mi buñ fi ñëwee ne la xoolal ma ci ndox mi, wala nit ki ne la xoolal ma ci petaaw bi, ban nga jàpp ni moo gën a gaaw te moo gën a leer? Ñaari nga.
Sa tur ak sa sant rek su ma ko yoree wax la sa lépp, su ma tàllalee sa loxo toj réew mi.
Kon jarul petaaw bi.
Petaaw yi lii rafetal la.
Kon lii seet ci yow.
Bi ma Yàlla di may booba 8 ans laa am. Ma yor samay xoltu gerte di ko tasaare di tëjum réew. Kii soxna Ayda mum Sëriñ Saaliw la. Déggoo ma de, soxna Ayda mum Sëriñ Saaliw mooy wax ak àdduna bi. Seet leen ku làng ak man, mbaa ma dugg ci say 18 wax ci, mbaa ma taxaw ne lii nga ma jaral, nañ la xool ba ren gi déwén ba xam la ma la waxoon ne dana la laal ndax dana la laal.
Xam nga sa doom tamit am na lu ñu ko tuumaal de, xaw ma tuuma la, xaw ma am na. Waly sa xarit sa lépp, am na ñu ne dafa takk takku suuf. Mbir mi tamit doy na waar de.
Dañuy fen, waxuñu dëgg.
La ilaha illallah.
Dañuy fen.
La ilaha illallah.
Waly tolloogul fu muy takkee takkub suuf. Kooku du ko, kooku Baay Faal la. Taalibe Seexul Xaddim la. Buy takk da koy fesal. Buy takk da koy fesal. Amul kër gum ko def.
Amul kilifa yu mu yónni.
Waaw.
Du doomu jullit la.
Waaw.
Du ci réew mi la bokk. Liggéey na, manqué na apprentiram. Am na njabootam, macha Allah. Lan lay nëbb ci boppam? Waaye dafa taxawul pour loolu. Jabar ji mu yor femme la. Moom dañ koo solum perturbé, dem nañu ba seen pexe jeex na ci Waly. Ñi ko wax, ñi ko wax, ñi ko wax, ñi ngeeg li leen di matt nekk ci seen biir, di leen luq-luq, di leen xaw a rey, te ñemuñu koo fesal. Léegi dem hôpital tal leen wax nañu xaar tuuti, dinaa leen def lu metti. Te ku ma mës ne boo ko laalee ma laal la, laal naa la.
Tëkku na Tëkku na de.
de. Xalaat.
Ki wax wax ji.
Ci dootuma ci débat.
Looy tàgg Looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Laaj ma leneen. Di ñaan le 8 mars. Di ñaanal Marème Faye Sall.
Yegg si na ba pare.
Waaye bala maa ñaanal kenn, sama bopp laa njëkk a ñaanal, ndax may sama Marème Faye Sall bopp. Grande dame laa, sama dame laa, ndax bi ma juddoo ba léegi, ba ma matee dugg ci néeg fi ma duggoon ba léegi fi laa ne. Te yaay laa. Waaye nag le 8 mars bi dañ koy tegaat lépp ci Marème Faye Sall, ndax liggéey bu rafet bi. Am nanu terre, am nanu stade, amaat stade. Déggoo ma di am coupe. Te lépp ci ay gi la. Ñu intégré sunu pont bii, lépp ci ayam. Ku ne toog na ci réew mi. Mais bu sa ay neexee nga liggéey, dañ naan la président Macky Sall jërëjëf. Mani macha Allah, sa liggéey rafet na Sall. Yàlla na Yàlla barkel. Bii sa troisième mandat ma jox la réew mi. Kontaan naa ci yow.
Alhamdulilah.
Li ci des mooy le 8 mars partagé naa ko jigéen ñëpp, waaye dama koo may ñi nga xam ne seen yaay nekkatuñ fi. Ñu fi seen yaay nekkatu na, man sama yaay nekkatu fi. Bokk naa ak yéen le 8 mars. Boole ci nag Lobe. Lobe Njaay.
Lobe Njaay ndeysaan.
Boole ci ñi nga xam ne képp kuy jigéen nga te wàññeeku, théâtre kat yi ñu bari am nañu fi wàññeeku. Ñooñu ñëpp dama leen koy boole ñoom. Ñi ci kaso bi, yal na leen Yàlla génne, dañoo bàyyi ay doom, ñi bàyyi ay jëkkër, ñii tooñ moo leen fa dugal, ñii tuuma la, ñii leneen ak leneen. Ku def ak ku defut, yal na Yàlla génne ñëpp. Ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci sëy te seeni buumi sëy tas, yal na leen Yàlla delloowaat seeni borom kër bu dee ngëneel la ci ñoom. Ñi des ci seeni sëy, yal na leen Yàlla bàyyi ak seeni borom kër. Ñi nga xam ne seeni borom kër seeni ngóora dafa wàññeeku, nan ma seet si ma jàppale leen ci. Ñi seeni yëf ndawle ca seeni jëkkër mën ko, nañ jënd lii ci le 8 mars bi, te xam ne lépp jàmbaar la te lépp jigéen a ko moom. Ñu defar kër yi, raxas sunu der yi nag. Nañu raxas suñu der yi. Ku ci mel ni Aji Sarr, maa ngi lay conseillé, ak ku ci mel ni ñeneen xale yi defagut. Moom nag la ko dal ndogal la, moom rek a xam ak Yàlla, parce que jigéen la. Àddunaam yàqu na, viam yàqu na, ku nekk nga koy wax, ku ko war a wax wax na ko, ku ko warta wax wax na ko. Li des, yàlla na Yàlla saafara lépp, Yàlla jàmmal lépp, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ci barke Seexul Xaddim. 8 mars bu neex.
Ay ca mbokk yi, gis ngeen wax ju am solo ji soxna Aida mu Serigne Saliou waxtaanee. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, waaye lépp ngëneel la. Muy jàmbaar, di femme bu brave, di jigéen goo xamante ni mën naa ne kii toog jigéen gu mën góor la. Waxuma la li muy def ci wàllum ñaan Yàlla ak legetam geeg këllam geeg petaaw bi ak ndox yi, waaye social li mu ciy jëf. Gis ngeen mbënd mi bi mu fi sonalee waa Gunaas ak waa Géejawaay, dafa dem solo ay dàll la futteeku. Koor gi waaw.
Koor gi ñëw na nag. Koor gu ñëw ma sant Yàlla bu baax ci lu may jox jaamu Yàlla yi. Waaye at mu gën a ñëw, bindu mi gën maa sonal, mbooloo mi gën a bari. Ma ciy laaj na képp koo xam ne jullitu Yàlla nga. Musumaa wax nag li ma wax tey, waaye dafa fekk ne mbooloo mi ëpp nañ doole, te amaana am na ku bëgg a def lu baax waaye xamut fan lay jaar pour def ko. Ma bëgg leen a wax ne képp koo xam ne am nga yéene ci koor gi war a am loo def, woo ma ci samay numéro, ñu seet nu nu def. Dinaa la wax ku ko yelloo, dinaa la wax ku ko soxla. Maa ngi ñaan loolu.
Anniversaire bi kañ la ak parrain bi?
Sama anniversaire nag.
Kooku pare ne.
Parrainé bi nag damay bàyyi Sénégalais yi taamul ma ko. Man Sénégalais yi laa bàyyi ak sama lépp, ndax ñoo may doxalal. Sénégalais yi, képp koo xam ne nag sama anniversaire la 23 mars la, ci weeru jigéen ñi, ci weeru jàmbaar yi, damaa bëgg képp ku kontaan ci man ak ku ma bëgg. Munu ma wax ne nag na ma ñëpp bëgg, waaye ku yor nopp garmi te bëgg ma ci samay kàddu, bëgg ma ci sama jëf, mbaa ma mës a séq ak yow liggéey boo brave, kontaan, duggal ci commentaire yi wax ma.
Serigne Saliou wala looy def?
Damay sant Serigne Saliou, sama bis bi dama ciy sant Serigne Saliou.
Yow musico.
Bisiguma, tànn béeruma, gënguma, gagangaawuma, damay sant Serigne Saliou. Baye Faali laa ci woo, muridi, tiijaani, xaadiri, laayeen yi, te ñëpp ay jullitu Yàlla lanu. Waaw, gëgëguma, daajuma, ndax bëgguma kenn xëy yóbbu ma vaar.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen wax ju am solo ji soxna Aida waxtaanee. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, lépp ngëneel la. Kii toog jàmbaar la, waaye li muy def ci mbënd mi di ko def ci ñi nga xamante ni mooy néew doole ji. Koor gi bu ñëwee da nga koy yërëm, ndax kër gu nekk dana fa dugal xéewal ak la koy togg ak xaalis, te yaakaar naa loolu tamit mbir mu doy waar la. Kon moom Yel na ñu njukkal ko ci le 8 mars bi, ndax jigéen la, mais jigéen ku tax ñuy wax jigéen la, parce que mi ngi taxaw taxawaayu jigéen, di dox doxinu jigéen, di yaatal nag, yor pusoom di ñaw, xottiwul, teppiwul. Mbokk yi, numéro téléphone Soxna Aida mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammadu Rasulullah.